Soo signé ba pare, ki yor nguur gi moom lu ko neex mu def te kenn du ko wax dara. Mais yow, bis boo yëngatoo ñu ne yaa signé woon. Bu daloon sa kaw sax nga yëngatu, ñu ne yaa signé woon charte bi. Bu ñu wëlbatee élection yi, nga jóg ne du fi amee, ñu ne yaa signé woon. Loolu mooy danger bi nekk ci signature yooyu. Su dee ki lay signaloo amul benn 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 jumtukaay, benn kilifteef pour ñaar ñi muy signaloo mu mun leen tënk ci loolu ñu signé. Loolu mooy danger signature bi. Ñetteel bi, nee nañu charte la ñu bëgg, mais charte am na ba pare. Nañu waxaat wax ji. Bu leen fàtte ni woote nañ fi ñaari yoon dialogue national. Ana dialogue national boobu? Keroog mois de mars ba ñuy waxtaan ak kilifa yi, sëñ Bass Porokhane, maa ngi koy nuyu di ko ziyaare, ñëw ñu waxtaan. Sëñ Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg te wër, yónni ko. Bi mu ñëwee ñu waxtaan, dañoo déggoo ñu ne ko lépp dinañ ko teg ci suuf, ndigal la. Mu ne sëriñ bi dafa ne lépp lu ngeen jàppoon na ngeen ko tënk ci kayit jox ma, moom moo koy yéet Macky, waaye daf leen ñaan ngeen teg ci suuf. Ñu teg ci suuf, daal di bind suñu mémorandum jox ko. Mémorandum boobu yéen na ko Macky. Waaw, 9 weer romb na, fan la mémorandum bi toll? Parce que ci lañ ko ne woon ña boom xale yi, il faut ñu jàpp leen, def enquête, jàpp leen, juger leen, tëj leen. Ci lañ ko ne woon ñi ci gaañu ak ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci, il faut nga indemniser leen. Nun de dajale nañ li ñu mënoon yépp, ay millions joxe. Sëñ Mountakha yëkkati na 50 millions joxe. Ana lu Macky Sall joxe? Ndàmpaay kan lañ ko jox ci xale yi? Parce que yëfu soxor ak fayantu rek moom loolu la xam. Waa do kayit googu ñu ko joxoon ne ko ñetteelu mandat dafa war a jël engagement public ne loolu dootu ko fi tudd. Defe naa 10 poñ moo ci newoon. Loolu charte la. Fan la toll? Ñun signé nañ ko ba pare, dem def suñu déclaration de Bignona M2D, bind suñu charte bopp, jël engagement à la non violence ba pare woo leen ñoom pour ñu jël même engagement bi. Boobu ba léegi attaque, dóore, saaga, loolu lañ ci jël, loolu lañ ci récolté. Lii mooy dëgg bi, nañ ko wax.
A221, une autre vision de la télé.